On parle de réalité, on parle des faits. Sosunu, tooguñ fii di sos. Waxu Ndeye Khady Ndiaye laa leen wax ak waxu Ousmane Sonko. Xam leen lu mu leen bëgg yëgal: ñii di topp Ousmane Sonko, ñu bëri ay góor lañu, ñu si bëri am nañ jabar. Science leen nu ngeen amee jabar di doxaan. Loolu Ousmane Sonko it mën na am ñaari ama aana jamankaay di doxaan. Doomu aadama la. Doomu aadama la. Ñii di taal seen huit huit yi, dem taxaw ci appartement meublé yi, def foofu naka su dul noonu, Sonko gënu leen. Barki démb Sëriñ Ngaa bu ngeen dégg mu naan ma xool bébé yi, Sonko gënu ko, te ñetti jabar la am. Borom bébé yi, ñetti jabar la am, muy laajaat ay bébé comme Sonko rek. C'est la vie. Sonko lu mu gënee ngaabu, àdduna moo ni mel. Piqûre bu ñu piqûre góor moo tax Yàlla ne ñeent. Boo xoon ñaar sax, xëy na Sonko comme am na ñaar dina doyal. Moo tax mu ne wutal ñeent. Moo tax jox leen nit ñi cër. Léegi kooku tey di nekk ci politique di victimiser wu. Procès ba mu amee, ñu vidéo yi ngi fi. État du Sénégal def le tout ba organiser procès, organiser procès. Te yéene ne woon procès bu amee, Adji Sarr day daw. Kan moo daw? Sonko moo daw. Donc jox leen ñu cër. Victimiser wu na nag ba ñu bari tey topp ko. Ndax lan? Projet, projet. Ñu naan way bu ngeen gisee ñu ñuy faagaagal, bu ngeen gisee Macky Sall bëgg ma tëj parce que projet bi. Heureusement, parce que bu toogoon fii ak 100 ans tëjuñu ko woon wala joxuñu ko tey réew mi sax, di nga dégg mu ne lu nekkoon sama bopp ci projet bi moo doon naroon développer Sénégal. Mais mu ngi nii, jox nañ ko réew mi. Ana projet bu ñu leen doon wax? Ana projet bu ñu leen doon gëmloo? Mais Ousmane Sonko, man mun naa bañ a toog fii di wax lu mu def, mais ay vaaram rek doon wax ak lu am tey, nga xam ne c'est différent. Xaaral ma ñëw si lii, xaaral ma ñëw si lii. Lii, déglu leen lii, déglu leen lii, déglu leen lii.
Parce que war naa jox sama tel allié poste ba, dara new fa, nga def fa ay milliards ñuy séddoo.
Fii nii, fii Ousmane Sonko.
16 li mu defoon 2012.
Ousmane Sonko fii mu ngi doon naan dañu waroon dissoudre Haut Conseil du dialogue social. Haut Conseil du dialogue social, benn bërëb la bu président Macky Sall defoon. Ousmane Sonko defoon vidéo.
Bi inondation amee, dafa ne.
Mu ne loolu dañ ko war a dissoudre. Ba mu nekkee opposition, mu ne peuple bi dañu war a réclamer ñu dissoudre Haut Conseil du dialogue social. Mais gis nañu barki démb Lamine Dianté la Ousmane Sonko Chef du Haut Conseil kii, lu tax tasu ko?
Sénat bi fi ne woon tas na ko.
Léegi déglu leen, déglu leen.
Li mu defoon 2012 bi muy doog egsi, bi inondation amee, dafa ne Sénat bi fi ne woon tas na ko. Noonu la ñuy exiger ci jamono ji ñu toll. Yi fi nekk yëpp te amuñu benn njëriñ ci réew. Lu dul ay séminaire ak ay séddoo per diem. Ay Haut Conseil du dialogue social, xaw ma lan yooyu.
Dégg ngeen fii Ousmane Sonko mu ne Haut Conseil bi Macky Sall daf ko war a dindi, amaluñu njëriñ. Léegi Haut Conseil boobu la nommé Lamine Dianté barki démb. Lu tax dissoudre ko? Lu tax tasu ko? Du ngeen war a jommi yéen?
Yooyu yëpp.
Waru leen jommi.
Li mu defoon
Ah, sama gars yi, waru leen jommi ne Sonko kiyeti ba nga nekk opposition da nga ne woon lii amaluñ njëriñ, dañ ko war a dissoudre. Yow nekk nga pouvoir, lu tax dissoudre loolu? Déetawaay ngay ñëw di nommer benn nit foofu. Déglu leen.
2012 bi muy doog egsi, bi inondation amee, dafa ne Sénat bi fi ne woon tas na ko. Noonu la ñuy exiger ci jamono ji ñu toll. Yi fi nekk yëpp te amuñu benn njëriñ ci réew.
Lu dul ay séminaire ak ay séddoo per diem, ay Haut Conseil du dialogue social, xaw ma lan, yooyu yàlla fi jëriñ. Yooyu yëpp, Macky Sall dafa war a am yërmande ci askan wi. Séddoo politiciens yi ñu nekkee, il faut ma créer tel poste parce que war naa jox sama tel allié. Poste ba dara new fa, nga def fa ay milliards ñuy séddoo, 16 milliards ci bii, 8 milliards ci bële, 4 milliards ci bii, ñuy séddoo. Yooyu yëpp da ko war a tas, peuple da ko war a exiger. Conformément à ce qu'il avait fait en 2012, en supprimant le Sénat et en réorientant les crédits alloués à cette organisation, à cet organisme pour la lutte contre les inondations. Il doit le faire pour le Conseil pour le dialogue social et bien d'autres. La liste peut être plus longue.
Yaa ngi ni VAR rek, VAR yaa ngi dóor dàq ci net bi.
Waaw.
VAR yaa ngi dóor dàq ci net bi. Enfin, c'est bien.
Li mu defoon 2000.
Waa ji ngeen di gis ci photo bi, Sonko, kooku la nommé barki démb. Li muy naan dañ ko waroon dissoudre, li ñu naroon dissoudre, yow nga tey nekk au pouvoir, nga war ko dissoudre, dissoudre ko, nga dem nga nommé waa ji. Xam nga ne lii musiba la. Mooy li mu doon wax, gëmu ko. Moo tax nag bu ma doon teg fii vaar yi fii ba gannaaw suba duñ fi jóg. Yéen a ngi koy gis, mais gars yi amuñu lu ñuy rus. Ñu ngi jëm ci ay élections législatives. Déglu leen ma bu baax lim leen di wax fii. Ñu ngi jëm ci ay élections législatives le 17 novembre, c'est bientôt, dans un mois. Dañu jëm ci ay élections législatives. Bu sénégalais yi juumee, bu sénégalais yi dof dofloo ba jël majorité bi jox ko nguuru Jomaay ak Sonko, di ngeen dóor seen baaraam ci ëkk, parce que bu boobaa mën nañu jël Ousmane Sonko def ko président Assemblée nationale. Xam nga mooy premier ministre, mais mu nekk président Assemblée nationale moo koy gënal premier ministre bi. Jox leen ma nopp bu baax bi de. Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale moo ko gënal premier ministre bi. Te bu ngeen juumee, sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ak ci diaspora bi, ngeen votel Sonko ak Diomaye, ñu am popularité ci Assemblée nationale, day démissionner poste premier ministre bi, ñëw nekk président de Assemblée nationale. Bu ko defee ñu jékki-jékki jógee porté malade, feebar, te ñëpp xam nañ ne président de la République bu feebaree wala mu dee wala mu am li nga xamante ni amatul jot, président Assemblée nationale bi moo koy wuutu. Di ngeen gis ñu ne way na Ousmane Sonko nekk président, même bu dee 2 semaines, parce que moom addunaam yépp loolu la bëgg, nekk président de la République, te du ko mës a nekk sur terre. Léegi moo tax ñu bëgg a def deal bii. Assemblée nationale bi fi nekkoon di doxal ay projet de loi, ñu ne nañ ko dissoudre. Si dissoudre bi ñu dissoudre Assemblée nationale, dinañ organiser ay élection, ñu nar si jël ay milliards askan wi def si. Askan wi bu nu dofee ba jël majorité bi jox ko Ousmane Sonko ki Diomaye, gars yi dinañu jël Ousmane Sonko def ko président de l'Assemblée nationale. Ñu jékki-jékki dans un mois Bassirou Diomaye jaay tappale yooyu def dans malaise, dafa feebar, ñu yenn yóbbu ay France, mu toog fii di nelaw, di lekk ay pomam. Ñu ne président bi mënatul jiite Sénégal, Sonko moo koy remplacer. Sonko moo koy remplacer, parce que tey président bi bu fa nekkul, président de l'Assemblée nationale moo koy remplacer. Gars yi ñamal Sonko président, parce que Bassirou Diomaye Faye, ñëpp xam nañ ne attanut Sénégal. Billahi wallahi wa taala, même waa Pastef fi xam nañ ko. Moo tax ay publication sax duñ ko partagé. Bu demee bitim réew sax duñ ci wax, bu demee biir Sénégal sax duñ ci communiquer. Ñoom lépp daal Sonko, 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 parce que xam nañ ne Bassirou Diomaye Faye boppam bi lu si nekk ndox mi manqué na de, ndox mi bëriwul. Bu naroon am litre genn wala walaat sax nekkul ci bopp bi. Attanu ko. Koo xam ne mosoo nekk chef de cuisine, ñu ne la tu es le président de la République du Sénégal. Moo tax musiba bii di leen di dal yépp mu ngi leen di dal. Ci 12 ans président Macky Sall, bu ngeen déggee coupure courant ñaari yoon la, ñetti yoon.
Te pourtant fii la ko fekkoon ay ati at. Yéen a ngi may woo fan yii yëpp naan Kaliphone courant coupé na, courant coupé na. Gisagu leen dara. Ba seytaane dugg leen rek ba ngeen jël majorité bi jox ko waa Pastef ak ay Bassirou Diomaye Faye. Ngeen xam lépp dëgg la. Billahi, ngeen xam lépp dëgg la. Ñii mënuñu, wane nañu seeni tële. Lan la ñu mën mooy dàgga sante. Lan la ñu mën mooy point de presse, wax ju bëri. Sénégalais lu ñu leen di xaar mooy liggéey Sénégal. Gis naa leen gars yi ñu ne dañoo ubbi ay influenceurs, montrer les réalisations de Bassirou Diomaye Faye. Quelle réalisation? Bassirou Diomaye Faye ba mu toogee fan la ñëwagum rek, waxuma la mu dagg de, munul dagg moom fii ba sax, mais ñëw rek jéem ne projet bi laa bëgg def. Xanaa loolu yomb na. Projet bi laa bëgg def, loolu sax nekkul seen bopp. Projet bii laa bëgg def nekkul seen bopp. Gis naa barki démb Grand Théâtre El Malick Ndiaye ñëw, waa Pastef yi jëw vidéo, way gars yi bu leen demati bitim réew, andi lañ leen ay oto. Bisu wax na leen ko, oto yi c'est privé, ay sénégalais ñoo ko moom, ubbi seen ay oto comme taxi yango. Ministre bi ñëw assisté, waa Pastef ñëw, gars yi projet yi door na, projet yi door na, état bi andi na ay milliers de oto pour jox jeunes yi. Ban état? Oto yooyu c'est privé, benn waay moo ko moom. Bisu 2STV wax na leen ko. Munoo wax waxu oto nag doo invité ministre des transports. Mais ay waye waye ngeen. Jënu yaboy sax moo leen ëpp xel. Man yéen jaaxal ngeen ma. Li ñu xooj jox leen ngeen naan. Billahi waroon nañu mën a xool ban sëriñ moo war a mën a dindi loolu, yàq ko ndax ngeen yeewu. Ñii seen projet bi bu gënoon a war a mën a baax mooy lan? Wàññi woon même bu dee ceeb. Ceeb moo gën a mën a yomb si lépp nag. Mënuñu wàññi ceeb. Ku mënut wàññi ceeb dala mën a wutal liggéey. Ku mënul wàññi ceeb, kooku mën na la wutal liggéey. Kii xam ngeen ne ma Sénégal, xam ngeen ne Sénégal yàqu na. Ñii nii ay kagul. Lii nga xam ne booy si koñ yi sax, sa doom buy foo def kagul nga woo ko, Mamadou, maa ngi xaar ba nga def affaire bandi yi yow. Lii xam nga ni Sénégal moo tax africain yëpp yàpp nañu. Foo tourner si TikTok bi, Burkinabé yi ñu ngi saaga sunu ndey, Ivoiriens yi ñu ngi saaga sunu ndey, Maliens yi ñu ngi saaga sunu ndey, ñëpp a ngi ñuy saaga. Lii, le niveau est bas. Xoolal lii yëfu dof yi. L'histoire retiendra ci homme politique yi mas a jaar Sénégal yëpp. On nous parle des milliers d'hommes politiques, Senghor ba léegi, Mamadou Dia, benn Ousmane Sonko la ñu gis mu def kagul. Xoolal lii, bu la police bëggoon dóor mbéj, kagul bi lu mu la mën a protéger? Buñ la bëggoon dóor balu bopp, kagul bi lu mu la mën a protéger? Lii montre que seen esprit, esprit dof, esprit xale. Vous avez un premier ministre comme ça, vous avez pas du gàcce à voir votre premier ministre comme ça, à cette image? Image bi ñuy rafetlu la. Lii ku koy def mooy yaa ngi bëgg agresser nit, yaa ngi bëgg a rey nit. Wan na leen visage am. Moo tax kii ak ku ko gëm ak yëpp, àdduna du neex ba ma gëm ñii dof yi nag. Seen cerveau xoola kañe yi daan ci topp. Xool leen kañe yi def nii ay patrouille oto yëpp. Ban kañe leen fi jox liggéey? Xanaa buñ leen mun ta jox sax liggéey, ñu wàññi leen saaku ceeb, ngeen gis ci seen bopp. Xanaa ñu wàññi leen facture courant, ngeen gis ci seen bopp. Xanaa ñu wàññi leen facture ndox, ngeen gis ci seen bopp. Mais fi ngeen doon gisee seen bopp, jamono ji yéen a ngi dee. Maa ngi gis yenn Sénégalais yi doon dem Dubaï, bu ñu demoon, lu ñu doon jënd ci marchandise, bu ñu ñëwoon aéroport bu Dakar, nuñ leen doon faciliter mbir mi, parce que xam nañ ne ay jeune talent lañu, ay entrepreneurs yi ndaw lañu. Mais tey ñoo ñëpp rëq nañu seen digg. Benn benn tey ñooy dem Dubaï di jënd marchandise. Te xoolal Sénégalais yi ni ñu yeboon Dubaï. Chaque jour nga gis nit Colobane: "Gars yi, maa ngi dem Dubaï, maa ngi jënd ji ay téléphone. Gars yi, maa ngi dem Chine, maa ngi jënd ji téléphone." Sénégalais yépp commencé dóor waar di liggéey. Mais boo jënd jee ba ñëw sa douane bu Sénégal, aéroport, li nga naroon am bénéfice yépp dañ la koy teg douane ba doo am loo lekk. Kenn dematul Dubaï. Ñii doon maye Sénégal xaalis jamono ji ñooy bisabilillah. Fu néew di doole bi jëm? Tabaski da doon ñëw, nga gis benn ministre bu doon def néew di doole yi, benn directeur bu doon def social, dimbali néew di doole yi. Mais ñii xamuñu loolu.
Sonko fu mu toogoon naan way cotiser, il faut cotiser bi sabilillah. Xam nga ne ku yàgg ne bi sabilillah du joxe, loxo buy tàllal du joxe. Di ngeen dóor seen baaraam ci ëkk. Législative yi di ñëw, bu ngeen dofee, bu ngeen nelawee, bu ngeen doppaarale, billahi di ngeen gis gars yi am fa majorité. Bassirou Diomaye Faye ne cité kër góor gi dañ koy tuddee Ousmane Sonko. Gars yi ñoo jàll ne way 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 way. Yooyu de lañ leen di fay def, yooyu de lañ leen di fay def. Xam nga nag mag day toog di gis, xale toog ci immeuble ba du gis dara. Du paa yi àtte woon nañ leen, waxoon nañ leen, artu woon nañ leen, kilifa diine yi artu leen, kilifa aada yi artu leen. Ngeen mel ni ay dof rek naan focus, focus. Xanaa booy focus nga focus lan ngay gis bay focus? Si lan ngeen di focus? Ala luñ leen wan lu ngeen nar a focus? Si lan ngeen nar a téye? Ban projet? Un projet qu'on vous a vendu si ay gént nelaw rek. Projet bu ma faloo dinaa wutal ndaw ñëpp liggéey. Projet bu ma faloo saaku ceeb bu 22 000 bi dina nekk 11 000. Projet bu ma faloo facture courant 50 000 bi dinaa ko def 10 000 francs. Projet bu ma faloo ndaw ñi dootuñu jël gaal, ñi nekkoon diaspora sax dañuy ñibbisi après ñu yeewu. Loolooy projet bi. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, ma wax leen luy projet Pastef. Gént ñoo ko dégg. Bu ngeen ñu joxee réew mi, ndaw ñi dootuñu génn réew mi, ñi nekkoon diaspora sax dañuy ñëw. Subhanallah, li génn si 6 mois yi génnul si 30 ans yi Sénégal. Waxuma la si 12 ans Macky Sall yi de, dama si boole sax bu Abdou Diouf. 6 mois Sonko ak Diomaye, 7 mois Sonko ak Diomaye, lu si génn si gaal yi génnul si 30 ans Diouf, Wade, Macky. Ñi am fulla am fayda ñoo dem ba ci biir gis Ousmane Sonko, seetaan ay vidéo ci YouTube bi, mu ne man Sonko de bu ma foloo 2 mois seen bamba daal di maase. Gars yi def 3 mois, gis na ñii mënuñu wàññi omo, omo mënuñu ko wàññi omo. Gars yi xam ne dóor nañ seen loxo si ëkk, ñu ne le reste duñ ko fi xaar. Ñoo am fulla, ñu ne le reste duñ ko fi xaar. Ku munta wàññi omo, nu muy wutalee nit liggéey? Kaasu café Touba bi nga doon jënd 10 dërëm, tey nga jënd ko 100 francs. Kaasu café Touba boo doon dem jaay foofu café waay 10 dërëm, tey nga koy jënd 20 dërëm. Kooku lu mu la mën a defaral lan? Dama tëdd. Qu'est-ce qu'il peut changer dans ta vie? École a ngi nii ubbi na lundi. Parents yi bari amuñu lu ñu inscrire seen doom parce que ñu ngi leen di laaj ay 10 000 francs ki ay blouse ak ay kenn xamul, 45 000 francs. Fu ñu jëm, fu ñu koy jële? Foofu ñu ngi fay fay jànk 30 000 ak 40 000, gardien 70 000. Nga nar a jël am sa doom, nar a fay loyer, fay lekk, fay naan. Fooy amee doom bi ngay faylee 45 000 francs école publique? Jamono jooju Ousmane Sonko doomam mu ngi bitim réew di jàng. Jamono jooju Anna Diamanka mu ngi taxawaalu ci ay màkkaak yi kenn xamut, nga xam ne bu mu juddoo ba léegi musul teg tànkam Maroc, léegi mu ngi taxawaalu ay Màkka. Eh waay Samba, ngeen ne du ngeen yeew naan focus. Boo waxee rek focus, mais man bu may focus damay xam ci lan laay focus. Day am loo ma tegalul lu ma siy focusé. Ñu ngi leen di nax, nekk leen ay nit, yeewu leen, yeewu leen. Fii ñu jëm ci Assemblée nationale bii, ak koo mënti wooteel, wootelal opposition. Bu la Macky Sall doyee, wootelal Macky Sall. Bu la Amadou Ba doyee, wootelal Amadou Ba. Bu la Bougane Gueye Dany doyee, wootelal Bougane Gueye Dany. Bu la Barthélémy Dias doyee, wootelal Barthélémy Dias. Mais tout sauf Pastef, jox ko majorité à l'Assemblée nationale. Bu ngeen ko defee, dóor seen loxo ci ëkk, di ngeen tourner rond, bëgg toog du ngeen mën a toog. Di ngeen continuer di lor seen waajur yi, parce que ceeb bi dina continuer di yokk, dawlin bi dina continuer di yokk, courant bi moom yokku na moom, parce que subvention yi dañ koy dindi. Fa ngeen nar a wéyee mbay nag subvention yi. Te pourtant tey nag opposition bi bu ñu amee majorité, nañ ne état doo dindi subvention, bàyyil foofu subvention yi, député yi ñooy kaasal bu boobaa askan wi. Mais bu ngeen wootee majorité Pastef, ñu bëgg dindi subvention, député yi dañuy ñëw ne waaw, askan wi coono bi daa bëri si nguur gi, charge yi dafa bëri, subvention yi ñu dañ. Xam nga luy dindi subvention?
Foo naroon fay facture courant 50 000, nguur di si dugal loxoom, bu dindee subvention, bu facture bi ñëwee 150 000 lay nekk. Yéen a ngi xalaat loolu? Yéen a ngi xalaat loolu? Yéen a ngi xalaat loolu? Te pourtant chaque facture courant bu ngeen fay, nguur mu ngi si am TVA. TVA boobu anim? Port bi mu ngi nii da doon dox, port bi dafa bloqué wu depuis ñuy jëlee port bi. Maliens yi doon jël seen marchandise di ko yóbbu port bu Dakar, fu mu ne nii ñu ngi ko yóbbu port bu Côte d'Ivoire. Chinois yi doon wàccee seen marchandise port bu Dakar, ñu ngi koy wàccee port bu Côte d'Ivoire, di ko jël si ay oto di andi. Te port bi moo doon dugal ay milliards ci biir Sénégal, dëkk bi di dox. Kii ñu jox directeur port, il est incompétent, xamul dara, nul comme ses tànk. Yéen a jël ay nit yoo xamante ni ay nit yu xamuñu état. État du tour, du marché Sandaga. Danga koy xam, il faut être homme d'état. Xam nga bu ñu demee ba barki démb ñu gis benn Sénégalaise bu ne Pastef la bokk, yéeg avion, am problème ak président Macky Sall, ministre des Affaires étrangères dem bind di naan wey ñu ngi dooleel sunu compatriote boobu, mel ni kooku dafa jot ak japonais wala benn Nigérien. Pour vous dire, ñi xamuñu état. Ñaari Sénégalais lu jote, lu si yoonu ministre des Affaires étrangères? Ministre des Affaires étrangères, xam nga lu si yoonam? Ñu gisoon tey Californie am na problème France, mu ngi jote ak benn tubaab, tubaab bi néewal ko doole. Ministre affaires étrangères bind, ñu def ko ci réseaux sociaux yi ne ministre des Affaires étrangères bu Sénégal nee na mu ngi suivre à pas problème bi Kaliphone am France, parce que mu ngi ko am ak beneen doomu réew. Loolu mooy njëriñu ministre des Affaires étrangères. Moo tax ñu ne la étrangère, affaire étrangère, affaire bitim réew. Mais yow, ñaari Sénégalais yi jote, nga ñëw faral benn Sénégalais bi, te faraloo lu dul ab xuus maa mbàcc, bàyyi foofu ancien président bu def tey Sénégal bu benn président defut, pour vous dire. Te pourtant chaque jour yéen a ngi dégg ay Sénégalais ñu ngi Maroc di sonn. Da ngeen gis ministre affaires étrangères bind? Yéen ñi yéen a ngi Maroc di ma seetaan, chaque jour ngeen di may bind: "Kali, ñun ñu ngi sonn Maroc, Marocains yi ñu ngi ñuy dóor, ñu ngi ñuy toroxal." Pourtant man waruma wax, ki war a wax mooy ministre des Affaires étrangères. Moo war a bind ministre affaires étrangères bu Maroc ne ko sunu doom yi ñu ngi sonn foofu, te yéen seen doom yi nekk Sénégal, Marocains yi sonn nu fi. Kon nag xam leen lu ñu leen waxul, bu ngeen sonalee sunu doom, mën nañ fi sonal seen doom. Mais waxul, gàttam gi la tëj ci incident bu ndaw bi mu bëgg a ñëw naan day xeex président Macky Sall. Mais ku dul baayam, ministre affaires étrangères, ku dul baayam, ku dul ndeyam sax mënul xeex président Macky Sall. Bu ngeen bañee rek, ñun bëgg na. Du ngeen am seen fin de fer bii, bëggu ko. Seen fin de fer bii du ngeen ko am, bëggu ko. Ñun ñu am Sàll ngaari lam tooro, àdduna yëpp di ko joobe, ñun ñu koy bañ. Ñun jamaa la si ñun, seen waa ji fin de fer la si ñun. Nit ku ne rek am nga droit bëgg ku la neex, sa problème la. Mais du ngeen bëgg seen fin de fer bi ne ñun bu nu bëgg suñu jamaa bi, ñoo lànk ak ñooy am suñu fulla ak suñu fayda ne suñu jamaa bi dañ koy bëgg ba yowmal xiyam, parce que dañoo fier si moom. Tuuti lu nu, tuuti lu nu président Macky Sall, tuuti lu nu. Ba muy dem Côte d'Ivoire, Ivoirien yëpp dañu naan Macky Sall. Mu ñëw Amérique, Américain yi Macky Sall. Mu ñëw France, Français Macky Sall. Mais seen kañe yi Burundi bii rek, buñ fa demee doo gis, duñ leen jox respect. Si ginnaaw lañ leen di teg ay chaise si ginnaaw. Bassirou Diomaye Faye da nga koy gis mu def réunion ak yeneen président Afrique yeeg wala yooyu adduna bi, nii lay toogee di xool, di xool, mel ni touriste. Président Macky Sall day taxaw fu mu taxaw, président yeneen adduna bi ñëw di ko serrer la main ci respect, ñëpp dugal ko vidéo ci internet. Mais seen waa ji kan la photo gurm rek si yenn président yi nit ñi xam, wudul bu Guinée Bissau bi ak bu Gambie bi? Xam nga loolu gàcce la. Daanal ngeen sunu réew, suuxal ngeen sunu réew, yàq ngeen sunu réew, diigal ngeen sunu réew. Mais nag nit mën na juum benn yoon, ñu comprendre juum ngeen, parce que dañ leen manipuler woon. Mais bu ngeen ko juumaatee, assemblée bi ngeen jéem a votel gars yi, lu ngeen ci góobee gar leen ko. Da ngay jékki-jékki sa WhatsApp ni ñëw: "Salaamaaleykum Kaliphone, na nga def? Man de école nga bëgg a ubbi sama doom yi." Nga xool gis mu ngi takk bracelet Pastef. Nga ne ko: "Mais man ñi ma xamoon ñuy def social nekkatuñ fi."
Yu mel nii bu amoon, dama doon xool benn kilifa boole la ak moom mu dimbali leen ba dimbali sa njaboot. Mais yéen a fal ñii, woo leen ñooñu ñu dimbali leen. Ñii xamul social. École bu doon ubbi, da ngay gis benn Abdou Karim Sall bu Mbaaw jàppale waa Mbaaw bi yëpp, jënd ay livre, ay don. Livre bu doon ubbi, da nga doon école bu doon ubbi, da ngay gis benn Amadou Ba dem Parcelle jàppale waa Parcelles yi si ay livre ak ubbite école, ay sac. École bu doon ubbi, da ngay gis benn Farba Ngom dem Fuuta, étudiant Haalpulaar yeeg yooyu yëpp mu jàppale leen. Mais ñii kan la ñu jàppale si école buy ubbi bi? Kan la ñu jàppale? Duñ jàppale kenn, xamuñu ko, nekkul seen deret. Parce que pour nga maye sa deret la war a nekk, sa deret. Moo tax dëkk bee ngi tumuranke, dëkk bee ngi taxaw te day continuer di taxaw, parce que ñii ngeen teg mënuñu, ñii ngeen teg mënuñu. Mais lan lañ doon wax nit ñi? Nguuru Macky Sall ay sàcc lañu. Ban sàcc lañ fa jàpp? Sénégalais ñoo bëgg ñu jàpp sàcc yi. Benn la joob la ñu singali. État waxugul dara, waxugul, ñu jékki-jékki andi commencé ko xeex parce que élection législative mu ngi ñëw. Mais respecté leen nit ñi quand même, respecté leen nit ñi, jox cër nit ñi. Dinaa leen jël nag sama gars yi, ngeen wax seen xalaat. Dinaa leen jël de, incha Allah. Dinaa leen jël d'ici 5 minutes rek, ngeen wax seen xalaat ci élection législative yi ak ñii, est-ce que ñii dañ leen war a jox législative yi? Ngeen wax seen xalaat. Coach, maa ngi lay nuyu. Te lii yëpp nag yéen a ko yóbbee seen bopp, parce que ça fait longtemps Kaliphone waxul ci ay vidéo politique wala leneen. Mais bu ngeen osé di dem di ubbi seen i gàtt yi dinaan wey gars yi, Amadou Ba dafa fay Kaliphone, ay Ahmed Cissé fay Pape Diouf pour ñu ñëw ñu dooleel gars yi ci réseaux sociaux yi. Ñun bu ñuy live di wax politique, yéen ngeen di live wax politique, xam ngeen ne lu ñuy am ci nombre de personnes muy Facebook ak leneen du ngeen ko am. Parce que ñun bu ñuy wax dañuy développer, dañuy wax. Mais yéen waxu dof rek ngeen di wax. Macky Sall sàcc la, ay nitam yi ay sàcc lañu, ay dëmm lañu, dañu war a lii seen ndey, dañu war a lii seen ndey. Ay waxu dof. Kuy toog foofu di leen di déglu? Kan mooy toog foofu di leen di déglu? Xanaa rakaay bi, dofi dofi rek. Moo tax nag élection législative, c'est dans un mois. Sénégalais bu si nekk parel pour nga votel opposition bi. Boo votelee Amadou Ba, opposition bi nga votel. Boo votelee liste Macky Sall bi, opposition bi nga votel. Boo votelee Karim Wade, opposition bi nga votel. Boo votelee Barthélémy Dias, opposition bi nga votel. Boo votelee Bougane Gueye Dany, opposition bi nga votel. Nañu votel daal opposition bi, tout sauf kañe yi. Te Sonko ko waxoon, réew doo ko jox président bëgg ko jox Assemblée nationale. Waxam boobu daf si bëgg jóg tey. Waxam googu daf si bëgg jóg tey. Moo ko wax, moo ne Sénégalais yi bu leen jël réew dénk ko seen président ba pare jëlaat assemblée bi dénk ko seen président. Suba lépp lu président bi bëgg def comme lettre à la poste. Moo ko wax. Léegi jox nañ Bassirou Diomaye Faye réew mi, léegi nag dañ koy jox opposition bi ñu contrôler lu ñu. Bassirou Diomaye Faye bu bëggee ne suba day may benn immeuble Ousmane Sonko, buñ ko andee Assemblée nationale ñu ne du si dal. Sonko bu bëggee immeuble na ko liggéey. Leer na.